Fay gan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu toogal mooy Agogo, mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Jules. Ouzin Production tëgg ko le 6 mars la wala le 5? Le 6 mars, arène nationale. Ouzin Production vraiment bi mu duggee ci làmb ba léegi nag mu ngi suqalee, parce que mu ngi tëgg, bu amee dara rek mu ngi tëgg làmb, di tëgg ñi nga xamante ne ay jeunes espoir lañu, di def les mercredis de Ouzin Production. Yàlla dogal nag tey am na samedi, mu nar a nekk ci diggante Agogo ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Jules. Su ma juumal nag, ñoom ñaar ñëpp ci defet lañ jógee. Kii Siteu bu ante ko mujjee daan, Boy Jules ko mujjee daan sax, Bécaye ko mujjee daan. Kon nag yaakaar naa ne ñaari gaynde yu blessé loolooy neexal combat bi. Waaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Bismillahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, ñu ngi nuyu waa Grand Médine, di nuyu waa Parcelles, di nuyu suñu pap Birame Ndiaye, di ko ñaanal wér ak wérle, Yàlla bàyyi ko fi ba mu yàgg lool. Maa ngi lay nuyu yow Lamine, di nuyu waa 3B Sport, muy salle bi ñu nekk nii, di nuyu Bousso, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, ñoom Diba, ñoom Al Amin ak personnel gi yëpp, ñoom mama ak ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu axlu làmb, di nuyu waa Grand Médine bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen ziyaaraat waaw.
Mais Agogo, tur bi fu mu jógee? Yow yaa ko tuddee sa bopp wala dafa am ay nit ñu la ko tuddee?
Non, tuddeewu ma ko sam bopp. Dafa amoon Coupe d'Afrique bu amoon, xaw ma 2008 la, xaw ma 2000 2010, amoon joueur ghanéen bu tuddoon Junior Agogo, ñu nuróole ma moom. Daanaka mun naa ne sax dama doon romb di sax foo xamante ne xaw ma ko, ñu naan ma Agogo Agogo. Xaadim Fall promoteur, xam naa ne waroon nga koo xam. Mu nekkoon fii doon tëgg ay mbapat. Mun naa ne moo njëkk a tëgg ñoom Modou mbapat, ñoom Modou Lo, ay ñoom Garga, ay ñoom Pape Modou Lo, moo leen génnee. Moo koy faral di wax lu bëri, làmb day gaaw fàtte nit, mais Xaadim Fall champion yu bëri moo leen génnee, moo leen njëkk a tëgg làmb fii. Instant bi làmb déggatu ko, kenn waxatu ko, xamatuñ ko sax lu bari. Boo ko déggee rek, dafa am benn groupe bu ñuy wax gëstu xam-xam làmb, moom moo sabab groupe bi, moom fa la nekk. Boo ko déggee rek foofu la, foofu nga koy fekk. Mais ku baaxoon la ci làmb, muy tëgg mbapat, mu boole ma ci laajte boobu Balde rek laay wuyoo, laajte sama tur, xamul, moom it mu bind si loolu. Après Agogo bi ñëw. Noonu la demee.
Noonu la demee. Tur ba neex la ba léegi, waaye amoon nga yéene tudd beneen wala tuddee sa bopp benn ancien wala kenn koo xamante ne même bu nekkuloon ancien, nekkoon ngeen, mu lay inspiré, nga bëgg koo gis ko li muy bëre, nga amoon yéene tuddee ko sa bopp?
Non, juste rek Balde laa doon wuyoo tout court, Balde.
Ci woon mbapat yi.
Balde laa doon wuyoo boobu sax, mën naa ne loolu laa bëggoon wuyoo quoi. Mais Yàlla dogal Xaadim Fall tëgg làmb jooju rek, Agogo bi ñëw rek law. Agogo bi daal dafa ñëw rek. Waaw, mooy loolu quoi. Après noonu la fa demee, tur yi daal noonu la ma dikkee.
Nga bëreegum ñaata combat ci arène bi?
17.
17 combat bëri nga ko.
Waaw.
Ñaata victoire nga ci?
Naa si 10 victoire, naa si benn match nul.
Ak 6 défaites.
4 défaites yi nag dama ko tegle woon, moo taxoon mu metti lool.
Mu metti, tegale 4 défaites loolu lan moo tax nga tegale 4 défaites? Da nga sérieux wul woon, dañ la doon boole ak ñu la mën, ñu la ëpp doole, lan moo tax?
Amoon naa blessure bu ma doon sooxaale nag. Xam naa ne loolu moom bokkoon na si sabab bi, parce que munu woon bëre, su ma xasoon ba rëpp rek pare naa ci. Loolu moom bokkoon na ci loo xamante ne après bu ma ci paree laay soog a rëccu sax jamono jooju. Mais loolu yëpp manque staff ak manque de moyen des fois ak manque expérience da koy waral. Parce que léeg-léeg nga toll moment boo xamante ne ni bu fekkoon ne staff bi mun naa ne dëgër na lool lool lool, buñ la xoolee te ñu xam la bu baax, dinañ xam ne kii apte pour mu bëree. Loolu la quoi. Boo xoolee Nokia la defet yooyu commencé woon ñëw.
Nokia la commencé woon.
Ma tegle quatre défaites, looloo métti woon lool, loolu métti métti lool sama carrière.
4 défaites, mbër bu ko tegalee du dem ba 4 défaites sax bari na, 2 3 boo ko commencé tegale doo dem ba commencé découragé.
Jàmbaar dëgg nag fa lañ koy xamee, parce que gis nga boo fi teglee deux défaites, am na ñoo xamante ne dootuñu bëri, dootuñu saa ñeme jël combat ci àddina. Làmb pare nañ ci, seen conscience du tranquille, duñu mën a dëkku coow li, duñu mën a dëkku xaste gi. Yàmbar la, Mënul bëree, day daanu rek. Duñ ko mën a dékku, muñ gi amuñu ko quoi. Xam nga ñeme amul, mais mun a muñ moo am. Buñ la dóoree ku tip, xam nga day saf, mais da nga koy muñ. Muñ gi nag mooy fit gi. Mais fit gi nekkul ay naa la def nii sumb simb, loolu simb la. Mais mun a muñ dëggantaan, mën a muñ naqar. Xam nga naqar ak métit dafa wute. Maanaam nga gaañu si tànk góom, xam nga dafa métti, mais naqar si xol la nekk. Loolu boo ko mënee muñ rek, après da nga ciy génn. Eumeu Sène laa dégg mu naan champion dëgg mooy nga daanu nga feex ba jugaat.
Kan moo la def ak mbër? Da nga koo doon wala nit moo def ak mbër ci yow?
Waaw, doon naa ko nag samay famille yaay ca Fuladu. Waaw, ñooñu moom ay ràññee nañ leen ci làmb foofu lool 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 sax. Moo fa demee ñëpp dañ may xool rek xam ne bettu leen quoi.
Waaye fii Ndakaaru, kan nga doon topp, kan nga doon gis ba tax nga nekk mbër?
Pape Mor Lo. Waaw, ak samay morom yu bëri fii, ñun ñoom Mori Cargo, ñoom Ndongo Ndongolo, ay Anaconda ak yooyu yëpp. Ñun Pape Mor Lo dañ topp mbapat. Ay ñoom Kama, ay ñoom Mor Fall, ñooñu lañ topp mbapat. Ñoom Baye Mor Gaynde, ñoom Volcan, ñooñu lañ topp mbapat ba Yàlla dogal tey ñu fekk leen si écurie bi di seetaan. Chaque jour dañ doon ñëw seetaan si. Léeg-léeg Birame Ndiaye dàq ñu noo pousse leen fi balaa ñoo daanu seen kaw, affaire yooyu ñu dem ba bokk ci yëf yi nag.
Kon Pape Mor Lo yéemoon na la ci bëre.
Waaw, loolu sax yii ndaanaan la. Xam nga mun bëri mu ngi ci su ma la jàppee si geño, jàpp ni ma la jàpp, nga xam lan ak lan laa ci mën a def. Loolu Pape Mor Lo da ko am. Loolu gis naa ko ci Pape Mor Lo, gis naa ko ci Modou, gis naa ko ci Njama Mamadi.
Mamadi Ndiaye.
Waaw.
Boo leen eggee fu sori ñu xam.
Foo leen téye xam nañ lan nga war a def, lan ak lan nga ci mën a def.
Kon yow boo doon joxe làmb ñi ci dàq bëre du génn ñett ñooñu?
Du ma leen ci génnee de, wallaahi.
Su ma la doon tànnloo ñett ñi dàq bëre ci làmb, kan nga may wax?
En tout cas xam naa su ma la doon jamono jii nii su ma
Non, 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 amul jamono jii, ñi nga fekkee yow li nga Ba fii nii toog.
Man ñi ma fekkee man. Ñi ma fekkee man, Pape Mor Lo ngi ci biir. Mamadi boobu mu ngi ci biir. Modou Lo boobu mu ngi ci biir.
Trois laa la laaj.
Trois.
Trois yooyu ngay.
Non, bari na de moom parce que.
Non, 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 mën a bëre am na, man sax mën na maa bëre.
Bëre am na.
Mën na man sax.
Balla Gaye mënoo ko génnee si ñu dàq bëre.
Waaw, mais trois meilleurs lutteurs, trois meilleurs, Balla Gaye daf ci bokk wala ñett ñooñu, wala Balla Gaye da nga ko jox quatrième position?
Balla Gaye daf ci bokk, si trois yi la bokk. Balla Gaye si li ñu jote wone, Balla Gaye daf ci bokk. Balla Gaye daf ci bokk de, kenn mënu ko ci génnee, waaw.
Mamadi Ndiaye ak Pape Mor Lo, lan mooy seen différence ci bëre?
Waaw, différence bëre bi mu ngi si loxo yi ak tànk yi. Maanaam dafay bëri loxo lu bari, Mamadi dafay bëri loxo lu bari. Waaw, kee tamit day bëri tànk, loolu la quoi. Pape mun na la may tànk, mun ngeen bëri si tànk, mun nga jël ay tànkam comme yooyu. Différence bi loolu la quoi.
Ku dàq bëre?
Waaw, ndaanaan lan nag, ndaanaan lan nag, mais xam naa ne ci wàllu noxtu bëri moom Mamadi am na ci lu bari, saay-saay la.
Tànk gis nañ Pape Mor Lo daan ci nit ñi dar seen gémmiñ, waaye loxo it gis nañ Pape Mor Lo daan ci nit ñi dar seen gémmiñ.
Lu gàllankoor
Jëli na daan, jëli nañ ko mu daan de.
Lu gàllankoor carrière am sax à la fin genou la. Xam nga genou boo xasee ba am ci làmb, daanaka lu bëri dootoo ko mën. Looloo tax sax li mu bëggoon wane ci làmb dëggantaan wanewu ko.
Mën a bëre ak Mamadi, nan nga ko xamee? Ci contact wala?
Moom it xëy na yu mel noonu sax moo ko xaw a gàllankoor ci làmb, mais Mamadi bëreem amul limite. Waaw, man damay foog moom dañuy kii bu avant loolu man daan naa ko seetaan di gis mu may yéem ci façon kiyam, te ndaanaanu bërikat yi nga xamante ne ay ñoom Reug Reug, ay ñoom kii ordinateur, ñooñu nangul nan Mamadi lii ma koy seedeel nii ba ci Franc nangul nan ko.
Dame Sène laaj naa ko, mu ne làmb ji ba mu daj Mamadi ci dàq bëre.
Maa la wax lii, waaw, loolu kay Yàlla nag mooy doxalee noonu, Yàlla mooy doxalee noonu. Xam nga làmb dafa nekk beneen affaire. Léeg-léeg da ngay nekk ndaanaan, am lu nekk ci yow loo xamante ne nii da ngay am problème sax wone ko ci làmb, da ngay am problème wone ko ci. Mais moom ci wàllu mbapat bi moom ñu ngi ko sékkal ñoo ñëpp xam nañ loolu. Bu ngeen bokkee di entraîner di liggéey, xam nañ loolu.
Modou Lo tudd nga ko, jàpp nga ne bokk na ci trois meilleurs lutteurs ñi dàq bëre, ñi gën a technique. Lan moo tax nga boole ko ci?
Man moom bu doon si arène bi nii ku dàq bëre dama koy jox Modou. Bu doon si arène bi la ku dàq bëre, man dama koy jox Modou.
Waaw. Si arène bi nii dama koy jox Modou.
Performance yi la wala da nga xam li ngay wax?
Bëri laa la wax de, bëri.
Bëri, waaw.
Bëri laa la wax de, waaw. Bëri laa la wax de. Xam nga Modou bëri nag Balla Gaye, combat bu njëkk Balla Gaye da ko noroon yéenu ba ci kaw dóor ci suuf, mais Yàlla xam na ne nekk bërikat moo tax jël ba demee noonu.
Xam teg tànk ba la wala?
Waaw, da koo gàllankoor, da ko maanaam yéenu bi da kaa gàllankoor. Bu ñuy mujjee bëri tamit, jël bi nga xamante ni nii moom la ko Balla Gaye daan waroon naa gën a mën a ñaaw, mais bëri saa su ne ba pare bëri nag moo tax mu surux fa.
Jële ba jekkut tamit de.
Balla Gaye ne.
Ma ne jële ba jekkut de.
Voilà, maanaam bëri moo tax sax mu yegg foo xamante ne Balla Gaye da koo jekku lool. Loolu bëri moo ko fa yóbbu, bëri moo ko fa yóbbu. Balla Gaye wax benn wax ju am solo, nee na mbër boo dee bërikat mën nan la daan jël bu la bett, te muy dëgg nag. Balla Gaye jël bu mu jël Boy Niang, bu doon Balla Gaye boobu moo fa ne.
Jeexal na làmb jël ba.
Kenn waxatu ko.
Jël ba jeexal na làmb.
Boobu nag laay soog a gëm ne nag Balla Gaye am na lu muy sooxaale ci yaramam. Man boog man Balla Gaye daa yàqu yàquwul am na kii, mais jël bu mu jël laa la wax sa bal kii Boy Niang te réussiru ko, parce que damaa gis mu jël Boy Niang jël bu baax, mais mënut a siggi. Xaw ma na problème zone la, xaw ma problème ndigg la, ndax ñaari yooyu nag moo yor bëre tànk la, zone ak ndigg, ndax da ngay mën a jël flexionné siggi ak moom. Bu ndigg baaxul doo mën a siggi, bu zone baa bu tànk baaxul doo mën a siggi. Loolu kese la, mais ku ne xam na ne foofu noonu beneen affaire la.
Kon Balla ndaanaan la.
Non, loolu kenn da ko kii. Combat Balla Gaye ak Tapha Tine.
Waaw.
Man nee naa man boog ci sama xalaatu bopp, man dama ne Balla Gaye mi fi bàyyi ñëpp jël Tapha Tine am na fu mu ko teg, te Balla Gaye bu pare pour mu daan Tapha Tine jafewu ko. Ba entraîné ba pare amul benn gàllankoor pour mu daan Tapha Tine jafewul.
Lu tax jafewul?
Dafa jafewul. Benn, ragalu ko, ñeme na ko, xam na ko ci wàllu bëre, mun na ko daan ba ñibbi. Tapha Tine jamono jii nii benn rythme bëre la am, te moom mooy lu gën ci moom, moom mooy danger nag tamit ci ñëpp, mooy day direeku, day direeku. Mais comme nu bo Modou Lo waxoon Boy Niang, xeexu làmb laa lay indil, dama lay indil boxe. Balla Gaye loolu lay indil Tapha Tine, mu neex ko mu naqari ko ñu bëri.
Xeexu làmb boobu dafa arrangé wul Tapha Tine.
Arrangé wu ko xeexu làmb. Tapha Tine bu ngeen léewatowee ci kaw da lay jam déglu la nga ñëw, da lay jam déglu nga ba keroog ngeen di korante. Bu ngeen korante bu xàccee balaa yegg bu nga ko dóor ñetti coup. Noonu la Eumeu Sène bëreeg moom bi passé, loolu la.
Loolu lan moo koy war a yéexaale wala lan?
Waaw, loolu yéexaay la par rapport ak gabarem, Taayam ak entraînement bi ak yu mel noonu.
Waaw, taayam. Mais loolu mën na ci rectifié wu.
Waaw, mën na si rectifié wu nag, mais du yomb de. Parce que taay bee tollu noonu ba pare, noonu la màggee, noonu la màggee, da ko màggaale quoi. Waaw, noonu la jàngee bëre. Pour mu dindi ko du yomb.
Yow Boy Jules nga war a bëreel, ñaari technicien waa pare nga.
Waa pare pare kay, moo tax ma jël combat bu gàtt bii boo xamante ne matutul saa weer. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla boobu ba léegi moom ma ba saison avant saison bi ubbi ba léegi maa ngi régulier aussi entraînement.
Yaa ngi bëre ku naqari bëreel.
Waaw, maa ngi bëre ku naqaree bëreel, jafewul aussi pour daan ko.
Lan moo tax jafewu la daan?
Waaw, parce que day bëre, moom it bërikat la, day bëre, day ute daan. Waaw, day ute daan. Bër buy bëri di ut daan, yow ngay ut daan, jël ba day yomb.
Te gëm nga ni jël bi dina yomb sa diggante ak moom?
Waaw, amoo ci sikki sàkk, man amoo problème daan mbër. Yàlla na tombeek Yàlla may ma ndam, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam.
Ku dàq bëre yéen ñaar?
Man mën naa wax ne man maa dàq bëre.
Foo ko teg?
Non, xam naa fu ma ko teg ak xam naa Lamine am na lu nekk si man loo xamante ne nii ñi ma nekkal xam nañ loolu. Man xam naa loolu. Li man gën a naqari ci làmb man ak góom mooy li nekk si man waneegu ma ko. Man ba léegi man naqar googu laay am. Ba pare boo nekkee si defet ak commentaire yeeg wax yi te mu leer la ni yow am na lu nekk, am na luy nelaw ci yow quoi, am na lu nekk si yow loo bëgg a wone te amugoo chance pour wone ko. Yàlla xam na loolu.
Te gëm nga ni combat bi mën nga ci wane lu bari?
Lu baree bare, lu betti ñëpp, moo tax ma jël ko ci diir bu gàtt.
Lu waa Parcelles ni ñuy waaj a bés bi?
Waaw, Lu raw nuñ ko daan waajee ak waa Grand Médine ñëpp ñoo loolu laa leen di wax, parce que nag làmb moom mun naa ne làmb la rek, yàlla nañu Yàlla may ndam. Et puis combat la boo xamante ne nii combat bu baax la, mu nekk grand combat, mu laaj beneen préparation ak beneen mobilisation, parce que nag dañoo jóge ci combat, mënoon nañ am combat mu nekk ci journée ak yu mel noonu, mais dañu montel suñu journée bopp. Kon tey dafa am benn mobilisation bu mu laaj. Loolu nag maa ngi ciy woo nag waa Grand Médine bu baax a baax a baax, di ci woo Youssoufa Niang, ma di ko wax ne nag na si jàpp bu baax a baax, di si woo Mbay Jéggi, ah, di si woo Mansour, di wax Mansour ba mu jàpp ci bu baax a baax, parce que nag wax dëgg Yàlla dafa am si lu ñu jógee, ñu jox ñu combat boo xamante ne nii suñu journée bopp la, mu nekk grand combat. Maa ngi koy woo mu jàpp ci bu baax a baax, ci saayir ak ci baatin. Si woo Papa Sow mu jàpp ci si saayir ak ci baatin. Di si woo roi des arènes Modou, di ko ci woo. Maa ngi woo wax dëgg Yàlla Ousmane Bokum, maa ci woo ñoom Matar Top, maa ngi ciy woo Daouda Mbow. Daouda Mbow maa ngi koy woo ci combat bi. Daouda Mbow ak Alain. Alain nit ku baax la. Alain dafa nekk nit koo xamante ne ni tey man sama xamante ak moom rëccuwuma ko, parce que am na lu ma yokk ci wàllu xam-xam, ci wàllu xel ak xalaat, ci wàllu moyen, ci wàllu lépp. Alain wax dëgg Yàlla, xam nga nit tamit mun ngaa xamante ak moom, may ko xaalis, après mu dem. Boo moytu.
Alain borom rent DKR, ancien promoteur, promoteur bu daanu.
Non, daanuwul, daanuwul de. Non, Mbisaan musul daanu.
Ñoom ñëpp daanu, moo Jimbo.
Non.
Ak jogay borom oto yi.
Jimbo daanu na, parce que gis naa Beuz moo ko daan. Beuz moo ko daan, gis naa ko. Loolu nag jigu ko. Loolu moom jigu ko, wax dëgg Yàlla. Dafa war a jël revanche, parce que jël boobu jigu ko. Boobu ba léegi daal xamatuma man daal gisoon sax après, à part loolu combat, xaw ma combat Balla Gaye la ak xaw ma kan laa gis. En tout cas indi woon na fa benn mbër ñu daan ko mu yéenu loxo yi. Boobu daal laa ko gëj a gis mu yéenu loxo yi. Boobu daal laa ko gëj a gis. Moom daal xam naa jël bi ko Beuz daan jigu ko. Wax dëgg Yàlla jigu ko.
Mais kontaan naa ci yow.
Waaw, ñu ngi kontaan ci yow aussi. Di baalu ñëpp ak di baalu ñëpp. Bu dee li ñuy wax tamit dafa ëpp, ñoo ngi tuub di jéggalu, di santaat bu baax Daouda Mbow, di ko gërëm, di santaat bu baax Alain, di woo Youssoufa Niang, di woo ñoom Maron, ñoom Baye Pël, waa Balak Jama, di woo Maam Cheikh, di woo Bolonde, di woo Aliou Thiam, di woo Libi Mbay Silla. Maa ngi leen di woo ci combat bi, ñooñu samay xarit lañ, ñoo fowandoo. Di woo Kolo Abdoul, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo kaw ba suuf. Waa Balak Jama booy, ñoom Ibrahima, ñoom Mafia beeg ñëpp, waa Wuteng, di woo waa banlieue 13. Maa ngi leen di woo ci combat bi, ñu ñëw taxawuma, ñu génn. Mansour Ba ñu ngi koy woo mu jàpp ci billet yi, mbooloo mi génne. Dama koy wax chaque jour, dinaa ko waxaat, amuñu problème mbooloo, problème moyen leen am. Te xam nga ne làmb léegi mbër amatul supporter. Da ngay mën a am moyen, nga génnee sa xaalis jënd añ joxe, nga génnee sa xaalis jënd ay billets jox leen, nga génnee sa xaalis teg ay kaar jox leen, ñu supporter ji la. Mbër bu ko ci amul, sa moyen day des, sa mobilisation day des. Làmb léegi noonu lay dundee, mooy si man ak keneen nag. Kon Mansour ñu ngi ko ciy woo. Mansour ñu ngi am ci moom yaakaar bu baax a baax ci côté boobu. Lamine, jërëjëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.